Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci atum lislaam mi ñu tàbbi di 1441. Ñuy siyaare mbokki jullit ñëpp, di leen ñaanal jàmmi àdduna ak àllaaxira, di sàkku ci ñoom ñu ñaanal ma ko. Di ndokkeel mbooleem kilifa yi, tàmbalee ko ci sunu kilifay bopp, Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, xafisahullahu taala wa raa, ak mbooleem kilifa diine. Di ndokkeel mbokki jullit yëpp, di ñaan Yàlla def ko atum xéewal, atum mucc, atum yokkute ci diine ak ci mbaax ak njub. Bëgg indi ay kàddu nag ci lu jëm ci yawmu Ashura, muy fukkeelu fan ci weeru muharram. Wala balaa booba, bàyyiloo xel mbokk yi ne weeru muharram ci boppam weer wu am solo la. Bokk na ci ñeenti weer yi Yàlla wormaal, muy zul qixda, zul xijja, muharram ak rajab. Ñu di ko wax shahrullahil muharram, di weer woo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koor gi gën ci koor yi ginnaaw ramadan mooy woor weeru Yàlla wii di muharram. Kon weer wu ñu baax bëgg lu baax ñu di ko woor, lu ci waaye man ci woor ko mu di ko ci woor ci la bokk, rawatina ñetteelu fan ba ak juróom-ñeenteel ba fukkeel ba. Fukkeel ba nga xam ne mooy Ashura moom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madina daa fekk yahuud yi fonk ko lool, mu laaj leen, ñu ne ko dañ koy woor di ci sant Yàlla ndax ci la Yàlla musale woon Muusa. Yonent bi alayhi salaam ne leen maa leen gënee ci Muusa, digle woor ko, digle ñu di ko woor. Bi ñu farataalee Ramadan ci la jóge ci doon gum doon farata, waaye dafa nekkoon farata julli ñu daan ko woor. Taasuwaa it mooy juróom-ñeenteel bi, dafa waxoon ne bu déwénee bu ma fekkee dinaa ko woor, far Yàlla dogal déwén jooju fekk ko fi. Moo tax yéeneem jooju jullit ñi, ñu borom xam-xam bëgg ñu di ko àggaleel. Kon woor weer wépp wala loo ci man, waaye rawatina fukkeel ba ak juróom-ñeenteel ba ak ñetteel bi. Kon bis yu ñu baaxoo woor la, yu am solo la. Ashura yi nag yu bari xew na ci yoo xam ne taarix nettali na ko, di wane ne bis bu màgg la, ndax yonentu islaam nee na woor ko dana kafaara bàkkaar yi am at. Nee na at mi ko jiitu soo ko wooree dana la kafaaraal bàkkaar yëpp. Xëy na foofu rek bàyyiloo xel mbokk yi, saa bu ñu waxee kafaara bàkkaar, bàkkaar yu ndaw yi moo tax ñuy wax. Jëpp jëf juñ la wax ne la day tax ñu faral la sa bàkkaar yëpp, yu ndaw yi lañ ci jublu, waaye bàkkaar bu mag moom tuub mooy tax ñu jégal la ko. Kon woor fukkeelu fan ci weeru muharram dana kafaara bàkkaar yi at ma weesu. Dañoo laajoon yonent bi salaam an sawmi yawmi ashura, mu ne yukaffiru as-sanata al-maadiya. Loolu di lu baax ci weer wi. Kon xew-xew yu bari na xew ci yoo xam ne yi ci ëpp solo mooy ndigal loolu rot ci ñu war koy woor, wala boog ñu bëgg ku ko woor, waaye bëgg ku ci def yu baax nag yu bare bari yoo xam ne waroom xam-xam yi ñoo ko nettali, sëriñ bi nettali ko ci ay mbindam. Am na fukki mbir ak ñaar yoo xam ne bëgg nañ ku koy def ci weer, ci bis boobu. Fukki mbir ak ñaar yooyu nag yëpp ay xeeti jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag baax na fépp, waaye rawatina ci bisum ngëneel. Te al yawmul ashir moom yawmun fadil la, werante nekkul ci ni bis bu baax la, bis bu ngëneel la, ndax benn bis boo xam ne woor ko dana tax ñu jéggal la bàkkaar yi am at, atum lëm. Loolu xamee nañ ci ne yemut ak bis yi ci des. Kon lu baax luñ ci def du yem ak bis yi ci des. Moo tax aathaar yi ci rot, donte ak àggam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay rotit, jëf yu baax la yoo xam ne daf ko ci bis bu baax moo gën daf ko feneen. Xëy na loolu bokk na ci li tax boroom xam-xam yi daan ci soññee, daan ci digle, mooy di ci julli ay naafila, jokk ci ak mbokk, sangu ci, saraxe ci, lewe ko ci, tusngalu ci, siyaare ci nit ku wopp, seeti ci nit ku wopp, siyaare ci boroom xam-xam, ak taxawu ci ab jirim, dimbale ko. Jirim nag mooy koo xam ne way juróom wu góor daa faatu te amagul at, te baalixagut laa bëgg a wax.
Koo xam ne way juróom dafa faatu te baalixwut, kooku la ñuy tudde jirim. Nit boo xasee baalix nekkatul jirim. Ku way juróom wu góor di dund it dee su ko jàpp jirim. Bëgg nañ it, ni ko borom xam di wax, ku ci jàng suuratul Ixlaas 1000 yoon ak ku ci bernde sa njaboot, daf ci ay ñam, ndax aw ñam dafa baax lool ci lislaam. Mas nañoo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: "Ayul islaami xayr?" Lislaam lu ci gën? Booba da cee tudd ñaar: nuyoo ak joxe aw ñam la wax, nuyoo ak joxe aw ñam. Kon ci bisu bis joxe ñam baax na ci bis yëpp, kon bu bisub ngëneel ñëwatee day gën a baax. Ñam wooy joxe it, jiital ci sa njaboot moo gën, ndax dañ ñoo digal, ni ko yonent bi salaam waxee ci xadis, ñu njëkkee sunu bopp, tekki sunu njaboot, door a jàll ci ñeneen ñi. Kon yu baax yooyu nañ ko def, jàpp ne dañuy sàkku tiyaaba. Xëy na li mëtt jàpp daal, jàpp ne ku ko defut dalay wàññi dara, loolu moom yërta jàpp, ndax rotut ci luy firndeel loolu. Waaye daal yu baax la yoo xam ne ki ko def ngir Yàlla, yéene ci tuyaaba, Yàlla mën na ko cee defal aw yiw, ndax jëf ju baax la ci jamono ju baax. Loolu nag day tonawu. Jëf ju baax ci jamono ju gën day tax jëf ja gën a tonawu. Waaye di bàyyiloo xel mbokk yi nag, yoo xam ne nit ñi baaxoo nañ ko ci def, yoo xam ne nag moom lu mat a moytu la, mat naa moytu lool, ndax du luñ ñu tànnal. Kon moytu ko moo gën. Bokk na ci yàq gu metti gi ci yàq. Bu ñu nee bernde sa njaboot, dañoo bëgg nit ki def li man, togg ñam kem kàttanam, jox njabootam. Waaye toggoo ci ñam yoo xam ne alal ju bare bare nga ci def, bi ci desit ñam ya na nga koy jëf togge, boo noppee dootu baax ci wér-gu-yaram. Nañu bàyyi xel ne sàmm wér-gu-yaram ak sàmm alal daa bokk ci ad daruriyatul xams yi nga xam ne mbooleem shari'ullah dañ leen a indi ngir sàmm leen. Juróom yooyu, alal ci la bokk ak bakkan. Kon defar aw ñam woo xam ne boo ko lekkee mu jeexital ci sa wér-gu-yaram du jaadu ci ab jullit, waaye jël alalam joo xam ne dugal ko foo xam ne du aajo it du jaadu ci ab jullit. Kon yooyu dañ ko bàyyi xel baax a baax. Nit ñi def lu ñu man te def ko ngir Yàlla, te mu doon loo xam ne it am baax na ci seen wér-gu-yaram, waaye bu mu doon luy lor seen wér-gu-yaram, loolu nañ ko bàyyi xel baax a baax. Buñ jàpp mukk it nag ne yawmu Ashura dafa am ñamu boppam boo xam ne kenn waru caa togg leneen, ba boo ko defee boo tuul du la jig wala nangam. Déedéet, lu waay man ci lu baax mën na koo def, amul aw ñam, ndax barab yi sax ñu koy def bokkuñ, ñenn ñu nekk lañ baaxoo def. Ay aada la yoo xam ne koo xam ne la la man, da nga man daal tem jubu la, tem dëppoog sa wér-gu-yaram, ndax léeg-léeg nit ci toggoo ci loo xam ne ñam woo mën naa baax sax, waaye wér-gu-yaramam laajut mu jëfandikoo ko, mu jëfandikoo ko ak wér topp ca, te mu jàppoon ne day jaamu Yàlla, kon te fekk topp aada rek la. Loolu it mën naa moytu baax a baax, mën naa moytu it kon yàqu gu metti gi. Nañuy togg lu yem, wala boog buñ noppee dimbale ci way néew doole jox leen ko, moo gën di ko yàq. Naka noonu moytu it baax a baax li nit ñi tudde taajaboon, yebal ay gone, ay góor ak jigéen jaxasoo, ñu dugg ci kër yi di coow, di wax ca kaw, nit ñi war a noppalu, ñu leen di lëjal, di jël seen alal léeg-léeg ci doole ak di ko siif, di wax wax yi amut solo. Yooyu nañu xam ne ci ay munkaraat la. Te am at na ku Yàlla dimbale nga fekk ko ci jàmm, waroo koo ubbee mooy Yàlla, waroo koo ubbee it tooñ sa moroomi jaam. Loolu mat a moytu la. Tabbi am at, tabbee ko tooñ sa moroomi jaam ak mooy Yàlla, loolu mat naa moytu. Te yooyu ñu def yëpp loolu la. Kon maa ngi bàyyiloo xel mbokk yi, nañu bàyyi xel loo njaboot gi ne yooyu bu dee aada it du aada yu am solo. Nañ ko bàyyi te nit ñi buñ mënee dundal guddi yooyu ci dun jaamu Yàlla, mën naa am sax yooyu moo taxoon nit ñi bëgg ñu ci jàng ay suuratul Ixlaas 1000 yoon ak yu demee noonu, ngir nit ñi bañ a nekk ci lu leen amalul njariñ. Kon nañu xiir nit ñi ci yu baax yooyu te bañ leen a xiir ci ay aada yoo xam ne benn njariñ ci lor yi neen la. Di togg aw ñam jëfandikoo ba noppi nag di këpp ndab li di ko wëlbateeg yooyu ñu ci teg yëpp, dañu xam ne ay aada la yoo xam ne lislaam gërëmu ko nag. Aw ñam dañoo santaane ñu teral ko, dañuy sant ñu teral ko, waaye waree suta def luy safaanu loolu. Xam ne daal am at muy tàmbali la, ñu ngi ci fukkeelu fan yi. Ay jëf yu baax a ngi nii yoo xam ne yenn yi sax na ne sunna la, yenn yi ay gaañu baax ñoo ko doon def, gis ci aw yiw, digal ko seeni njaboot. Mën nañ koo def ci bunt boobu, di ca sàkku tuyaaba ak dundal bisub ngëneel ci lu baax. Bisub gën la, ñu fexe ba yokk ci sunu tuyaaba ci bunt boobu. Yu baax yooyu mënees na koo def. Waaye nag lépp loo xam ne day tooñ diggante jaam bi ak moroomam wala diggam ak boroomam, ñu moytu ko ci nag, ni ma ko waxee léegi, ndax am at dalut wóorut di ko tàmbalee ak mooy Yàlla. Ñaan Yàlla sunu borom nag defal ñu tawfiq, defal ñu jàmm àddina ak alaxira, defal ñu sutura. Di siyaare mbokk yëpp, di leen baalu àq nag, di ñaan Yàlla ñu fekke ko at yu bare bari, Te sunu borom at mi nekk atum jàmm, nekk atum xéewal. Yàlla sàmmal ñu diine, sàmmal ñun diine. Li ñuy dégg ci réew mi ci ay fitna yu mel noonu, mu mel ne diine lañ ciy tumurankeel, ñaan na Yàlla nasaxal pexe yépp te àggale diine fa mu bëgg mu àgg fa, te incha Allah dana fàgg, ndax yonent bi alayhi salaam waxoon na ko. Maa ngi jégalu ñëpp, di leen baal àq nag, di sàkku ñu baal ma àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.